Sant rek moo tax ma ñëw, xam nga naa ñëw. Yow doo dem fenn, taloo leen.
Wax loolu, wax loolu, yu kër gi kenn nekk.
Waaw, loolu xam naa loolu. À part ça, ça va?
Ça va bien.
Waaye nag chéri, bëgg naa ñu waxtaan. Jàmm sedd guy. Umpale woo benn yoon ni bi suñu chéri làqoo yàgg na yàggut, te boobu ba léegi yaa ngi toog, te toogaay ba amul benn njariñ. Ma bëgg nag rek nag doom ndey nga jóg ci li nga ne, dugg ci beneen dund. Man daal maa gis sama càmmiñ bu baax bu yor ba yoratul, ma ñëw rek yéene la ko.
Yow man Man defoon naa lu ne nga may wax waxi marchandise Dubaï wala feneen, nga may wax ay góor.
Commerçante bu mag nag. Wuyu ko, góor ba ci lan? Yow mën ngaa dund saa góor? Mënta ne bu ko sax essayé, bu ko jéem.
Li ma amoon mun ma ko amaat.
Kaay ma xamal la nag, ki ma yor dama koo wóolu, yërëm jigéen, mën a yor jigéen te fonk jigéen.
Leen da xamal naa la commerçant yi nga xam ne fu ñu dem am fa gel. Gis nga avion yi dañuy dajeeg man, fu ñu dem doxaan fa. Man doxuma si ja daraay góor, man sa bàyyi ma gérer sama ñaari doom yi nekk ci jàmm.
Déglu ma.
Man dañ maa yàqoon te bilaay dëddu na. Est-ce que dinaa amati lu mel noonu?
Kii bokku ci. Kii xam naa ko bu baax.
Ñoom ñëpp a yem.
Kaay ma xamal la, yow yaay man, ñu yàgg lool nag, kon du ma jël xal di ko teg sa loxo. Lu ma la dugal dugal, maa la ko wax. Wuy ma, nangu ma li ma la wax, daf may neex.
Neex rek ma baab laa la wax.
Nanga Waaw, wuy.
Waa, dinañ ci waxaat. Dañ wax leneen.
Waaw, jeex na.
Danga may topp.
Maa ngi salaam wa rahmatulah. Mooy fi rek kay. Alhamdulilah. Ana waa kër gi? Nga laaj.
Nga ne noo tudd yow Bas? Waaw, tur boobu dina ma neex. Dama koy utal beneen.
Maram.
Bu ñaawee nag moom.
Dama la soxla woon.
Maa ngi dégg.
Maa ngi ñëw yokku nag.
Eh, toogal.
Yow bàyyi ma dem ma tamit nag.
Pareegu ma ak li may wax ak yow.
Mun nga toog, amul problème, mun nga toog, ndax li ma koy wax man yow laay wax. Marème, yow lan la? Yow lan moo la dugg fan yi? Lan la? Marème, da nga dugg si beneen chrono. Yow lan moo fi ñor ba nga koy màcc? Lan la? Yow war ngaa mën a doxale ni nga doxale. Yow da nga judd si gilam nàmp si maam, ndax yow doo gor. Ñun suñu famille direct gor a fay daw. Yow da nga changé mel neneen, man xàmmeetuma la. Maanaam ñun ñoo bokk ndey ak baay. Kon yow ni nga doxale war a koo doxale. Yow kañ nga fi am xaalis ak kañ ngay wonewu? Xanaa sax doomu jàmbur sax bu ñëwee gis la soxlaam nga war koo mën a jàppale. Ah, alal suñu borom bu la ko joxee dafa wax ni pour nga dimbali si doomu aadama yi, dimbali si doomu aadama yi jullit yi, rawatina ki nga xam ne yaag ndeyam yéen a bokk ndey ak baay. Mais naka la fi Pape ñëwee di la di soxlaam nga dàq comme xaj? Foo ko teg? Ah, foo ko teg? Ah, yow loolu war na la. Te ndeyam fii moo la yor. Keroog ba nga ko dem soow, sama yaay yëkkati la jox la ko, yaayam moo la yor ba ni nga amee jëkkër mu may la jëkkër, teral la, manqué woo, xiifoo, maroo, rafle woo, defoo dara. Tey jii nag nga war koo mën a faye lii, nga war koo mën a faye lii. Xam nga ni yow doo gor.
Yow nag wax ak yow dafa jot. Yow lan la? Eh.
Bàyyi ko mu wax.
Yow lan la? Yow dimbali ma ne xaar tuf ma wadd. Yéen ŋaamu ngeen ma. Yéen lan la? Sama alal ji joxoo ma ko de. Nii laa ko def, loolu ko teree def. Wala nga fat paap, wala nga di ko fayal. Ah, yow daal yaa def sa coalition nga ne man ngay tendance, dootoo ko defati. Danaa la wax la sa maam doon añee ca guerre ba.
Eh eh, madame, yow rek yow li lan la?
Eh, ba ko mu wax, ba ko mu wax. Yow dama bokk ndey ak baay, da nga naan sunu maam.
Ba ci lan?
Da nga naan sunu maam la nga añee sa guerre ba.
Fu ci bokk gi.
Amoo yar, amoo teggin, ku réew nga.
Fu nag ci bokk gi.
Ku réew
Sa xam nga lan la?
Waaw.
Xam nga
Yow alal ji mooy alalu lan? Alalu doona.
Man gis
Sa jëkkër dee, eh, may ma.
Li ngay wax nii.
Sa alal bi sa jëkkër daa dee nga jël.
Dara keccu bu ma.
Te sa yaayam.
Macha Allah, macha Allah.
Xam nga lan la? Eh, xam nga lan la? Man xoolal, dama la yow sa alal ji moo dul naana. du tus Du fokk, du reer.
Teg nga ci bët de.
Ku bon nga, ku yées nga.
Yow.
Yow kañ nga fi? Yow alalu doona bii rek nga bëgg a di mel ni.
Ah, tey.
Ah, yow doo gor.
Gis nga li ngay wax nii dara frégew ma ci ñeente. Te xam nga lan laa la bëgg a xamal.
Parce que dara ñëw la.
Bii fu
Boo ma waxee tuur tuur toog man.
Waa jeex na, waa jeex na.
Xoolal, gis nga ma, du ma sa morom. Dégg nga li ma la wax?
Eh, génne sama kër ci biti.
Du ma sa morom.
Te gis nga Loo police laay woo léegi yow.
Dégg nga li ma la wax? Wooy police.
Lamine, demal, Lamine, demal, demal, wax baaxul, wax baaxul.
Gis nga, damaa bëgg nga woo police.
Yow yaa nekkul ci dëgg.
Yow munoo woo police. Yow man ngay woo police yow.
Waaw, nëpp la jant bi.
Yow man ngay woo police yow.
Demal, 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 demal.
Yow laay woo police.
Man ngay woo police yow.
Yow laay woo police. Yow yaay kan?
Yow man ngay woo police yow.
Leen ma yéen, yéen, yéen dimbali leen ma.
Yow man ngay woo police yow. Man.
Dama ni nga génn. Yow xaaral ma fekk la foofu. Ngay osé noonu di ñëw taxaw sama kër di am looy appliqué.
Yow, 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 yow.
Yow seytaane.
Yow ci benn dëgg nag.
Yow dimbali ma.
Nekkoo ci benn dëgg. Xam nga lan la? Sa gémmiñ xasaw na sa doomu ndey.
Yow ñii dañ maa fat xolal boo demee.
Déglu ma rek ma wax la.
Ma yàqu përëx wërëx ma di ko takk. Ñii fatt nañ ma.
Yow doo takk dara. Ni nga Cat wóor waaye cat sa bopp.
Cat wóorul de.
Beew nga nag te du dëgg du yoon. Nit nga amul lu ay mbokkam. Man su may ànd ak nit ki damay ànd ak moom ci dëgg wala ma bàyyi ko. Yow yaa jumaa ne ko ci benn dëgg.
Waa baax na.
Li nga nekk génn ki daal laa la wax man.
Waa wuy ma.
Damay ànd ak ma damay wax dëgg.
Yow kii bu mu yëkkati suñu tension.
Déedéet.
Ñu ngi woon si gàmmu.
Yaa nekkul ci yoon nag.
Waa baax na, waa wuy ma. Kañ lay ñëw?
Mere naa trop na ba pare.
Ma mere eh yow bar.
Changé.
Yow sama xarit nga. Kañ lay ñëw?
Tey ci ngoon dina ñëw.
Maa ngi la dencal bii cheveux bu baax.
Déggal lii.
Bii cheveux bu gudd.
Waaye mere naa trop nag.
Bu ma mere.
Bàyyi sa
Nee ko nag sama ginaar bu ñaawee du ko lekk.
Yii kaay ma xamal la nag kooku nag. Coofe roofe macha Allah.
Booy da ngaa ñàng de, billaahi da ngaa ñàng.
Daal mooy Seydou.
Mais booy, comme li ma wax rek, bon, d'ailleurs mën naa wax ni yàggatul, samedi laa bëgg a dem incha Allah. Waaw, samedi. Yow rek laa ko wax nag, dama la waxoon dama la koy defal surprise sax, waaye xam nga rek mënu ma la defal dara loo xamante ni xam nga te yëgoo ko quoi. Waaw, samedi incha Allah laa bëgg a voyager. Bon, dara umpalewu la.
Waaw Seydou. Ça va? Ça va, xam naa la. Yaa ngi ci jàmm.
Merci beaucoup.
Fii laa lay wax Seydou.
Ah, Dia.
Sama copain bi.
Dia, ça va?
Ça va?
Ça va?
Ça va bien.
Ça va.
Tey moom lu simple rek laa leen defal, hamburger la, hamburger yi différent la, boo leen ko goûté di ngeen xam ne am na différence.
Ok, merci.
Bon appétit, hein.
Ok, merci.
D'accord, ok.
Xoolal comme li ma lay wax si moom rek. Mooy Seydou. En fait, en face pour le jàmbaar. Day defal yu baax yu neex. Te set aussi. Waaw, moom la sax na.
Non, dafa mel ni woon nag wane na ko, ah, wane na ko parce que.
La rek yow.
Man tax ma bëgg la.
Mais man maa la raw tamit. Waaw, man maa la raw daal.
Mais wuy ma, est-ce que liggéeyoo ma? Nañu waxante dëgg rek, est-ce que liggéeyoo ma?
Affaire bi nag papa du liggéey. Yàlla moo ko def sama diggante ak yow.
Non, damaa xool ni man bu mënu ma gis kenn ku dul yow. Loolu daf ma jaaxal quoi.
Même man sax ci man mënuma gis kenn ku du yow.
Bon, xam nga lu may ñaan Yàlla? Parce que maa ngi si voyage nii, ñu ñaan Yàlla tukki teral la, tekki teral la bu baax.
Ah papa, mbaa na xaw ma.
Nga xam ne fii fii nii du sa place.
Mbaa na xaw ma.
Non, ndax ma la Yàlla tere. Ñaanal ma rek, xam nga bientôt xam nga moo tukkee teral la. Man ki lu may ragal ma bàyyi la fi, xam nga nekk si leneen.
Non, man duma def loolu ndax man gor la. Waaw, boo ñëwee fi ma tegoon fa ngay fekkaat.
Ah bon?
Ndax man yow rek laa bëgg.
Kon dina ma Non, man maa lay namm.
Dinaa la namm nag.
Billaahi, man maa lay namm.
Boo demee na bu fa xool kenn nag.
Xool kan laay xool? Wul xool ma, xool ma, xool ku mel ni yow kan laay xool? Wax ma rek.
Ah, yéen daal yéen a ngi noonu, waaye yow moom comme li nga wax gëm naa ko. Xam naa ne dinga ko def.
Man kay li may ragal mooy comme li ma wax rek, ñëw fekk fi sama morom.
Loolu du musa am. Du
Cuuraay
Dama leen soxla woon, ça fait l'occasion sax ma fekk leen. Dafa amoon benn problème bu ndaw bu ma bëggoon ngeen régler ma ko.
Ki waanewul yow wax la sa njuuma lii moo.
Maa yow tamit.
Wax la sa njuuma.
Doom baa ma yeggal.
Baax na.
Waaw, dafa am sama benn camarade de classe boo xam ne sama xarit la, ñëpp man lañ ko xamee. Fu ma jëlee première mu jël deuxième, fu ma jëlee deuxième mu jël première. Instant bii nag dañ ko dàq école parce que dafa toog 3 mois fayul. Yaayam dafa gaañu, papa moo ko doon fayal te fayal ko 3 mois bañ dàq ko école. Léegi nag damaa bëggoon mu jàngi si, damaa bëggoon nga fayal ko.
Yow de yore moo sa papa ba sa papa li muy daj ci kër gi yëpp gisoo. Ah, Say charge, yeneen charge, ah, sa papa ngi ni sonn bay bëgg a dee, nga bëgg indi leen tegaat ko ci loolu, mënut a nekk, loolu moom mënul nekk.
Maa yow tamit nag.
Bàyyil xale bi mu am jàmm.
Waaw.
Ah waaw, mais kii suñu doom bu jigéen la.
Mais lu la neex ak neex na.
Lu ko neex man neex na ma. Parce que am na jom te nangu naa jàng. Saa yu jëlul P, deuxième lay jël. Ma kontaan ci moom lool nag. Waaw, ba pare kii da ngay xam ni doom bu jigéen la te xol bi nekk ci man moo nekk ci moom.
Bàyyi dégg nga.
Bàyyi jàmm, bàyyi xale bi mu nekk.
Non, non, Yow lu neex xale bi rek neex na la. Non, nit da ngay calculer tamit aussi. Yow xool sa charge bi.
Waaw, mais loolu yëpp dëgg la quoi, mais lépp rek lu ñëw rek Yàlla defal ko ba mu naaj, loolu amul benn problème.
Kon baax na, ma sonal.
Bàyyi jàmm, lu wax ak moom, lu wax ak sa yaay, waxal ak man. Loolu rek nga bëgg, amul benn problème. Yow nee naa la loo bëgg rek Yàlla nay jàmm. Incha Allah dinaa ci taxaw. Mais sa xarit boobu da nga koy wax mu ñëw fi. Waaw, su ko defee bu ñëwee ñu xool ni ñuy gérer situation bi. Waaw, yaay sama xarit.
Waaw, maa ngi yéegi ci biir. Instant bi mat bee ma sonal te dañoo nekk ci préparation.
Loolu nag moo la waroon doy nag, loolu nag moo la waroon doy soxna.
Jéem a yow.
Sama yaay dafa neex.
Xoolal, concentré wu ci rek, dégg nga ah.
Il faut que moo ma la xam. Chaque jour rek ak yu beesam lay indi.
Yàlla baax na. Bàyyil xale bi.
Yow du neex xale bi rek neex na.
Kii da ngay xam ne doom bu jigéen la.
Mais xale la.
Waaw, d'accord.
Mais il faut nga gëstu ko xool.
Mais xoolal, moom lii rek la am, lii rek la am, ñun la yaakaar, ñun la ay waajur.
Kon baax na. Ah, man yow laa si doon yërëm de.
Waaw, mais nañ sant Yàlla rek bi ñu ko Yàlla joxee.
Kon jeex na. Kon baax na.
Loolu kese la, amul benn problème.
Kon baax na, loo def noonu la. Yow kay noo def rek noonu la.
Waaye Sophie, Sophie, soo bu tey yaa ngi ci dus bi. Yow mën nga ne boo jàppee benn liggéey balaa nga koo paree waañ baa nga ne ci neen ne woon naa la moom ndab yi duñ bokk benn place, nga jël lépp jaxase ko. Soo paree na nga defar waañ ba mu jekk. Teel nit nga ñëw dem marché. Teel nit tey sama nijaay dafa bëgg ceeb bu neex sàll ngaari boru gële. Damaa bëgg a jënd ci ni dijji keroog sa jëni daa sewru te sa ceeb ba daa saf poobar. Teel dugg ma rafet na jën yi baax falaa yem ak yow. Danga koo xeeb ah, sa baay dala koo jox doole jigéen la rek, dama koo xeebal. Yaa ñàkk jom waaye gaawal nag bu ma la ko waxaat. Lan la?
Ana soo bi?
Siwo bi wax nga dëgg, maa xalaat doo dajalee bagage moo tax doo xam fu siwo nekk. Kër gi ñu jàkkaar ba ñu jënd si glace si laa leen ko defal, yàgg dafa jëlaale ko. Na nga gaaw léegi te ñëw nag.
Ah Sophie, fu mu jëm marché?
Marché la jëm.
Uy ma jëlal jën bu mag nag.
Eh yow looy wiir wiir bët na nga jënd jën yi baax la sa baay wax.
Yabooy baax na, xeebu ma ko, mais day yokk siti gi. Day wokkatu rek boo ko lekkee.
Booba rek kaani da koo ñeme rek.
Ak légumes yu frais, moytu taabalu yëpp sa jëkkër yi.
Looy doole?
Taabalu mbedd yi.
Looy doole?
Ah?
Looy doole?
Jéeg tëdd ba 11 heures dem si table yi ñu karootu carotte bu ndaw lay jaay 10 dërëm.
Déedéet kay, waaye nijaay noonu dundee ma gis nga ko marché ni mais ak ñun ni ciy daj.
Ah, loo ci daj ñu ngi koy joxe.
Waaw, kon nag del.
Yaay encaissé luyaas bi lépp kañ ko ci def rek.
Yaa bëgg lu yomb.
Di dem ci marché bi, dama laa romb nga taxaw fii di jooy, man dugg ba génnaat fekk la fii ngay jooy, ba jàmm la?
Dëgg la kay, jàmm la, du dara.
Waaw, wax ma la rek, jigéen ak jigéen amuñu nëbbante. Man damaa bàyyi fi ma doon dem, taxawaat fii di wax ak yow.
Dëgg la kay, 4000 lañ ma joxoon dépense, li ci des wadd, mu des 1000 francs, loolu rek la, waaye du dara.
Man de gis nga su ma ñëwee marché, li ma yor yëpp dama koy jaay. Instant bi li ma yoroon yëpp jaay naa ko. Wala léegi doo dem ci sa yaay nga wax ko ne ko xaalis bi daa réer, loolu du dara, nga wax ko ko rek moo gën.
Man nekkuma ak sama yaay, sama tante laa nekk.
Waaw, wuy ma, bàyyi sa jooy yi, waxal ak man. Léegi nañ dem suñu kër, sama kër. Léegi soo ñëwee ma am lu ma la réglé, nañ dem rek.
Non, non, garaaw.
Ñëw ñu dem rek. Waa kan dem rek, soriwul, man fii laa dëkk, soriwul, nañ dem rek. Jàpp ci rek nga ñëw ñu dem.
Yow vrai jaam nga. Yow li nga doon wax pour man da ngay may dégg sa dëgg nga nekk.
Yow la mën a may déglu sama.
Yow depuis ñu nekk xale man ak yow ceer ñooy ànd. Ah, nga xam diggante relation ceer ak biis ni mu nel. Amoo lay def lu da nga da ngay bëgg biis. Yow yaa ñàkk fayda. Ci
pare nga. Li nga yut dafa bëri. Li ma def maa ko tey def ko parce que xam naa ne ceer ñëw na. Te booy bi xanaa da nga naan di nee naa ko ceex bi yàgg leneen la ñuy wax mais sama loxo bi.
Waxoo dëgg.
Waxu ceer.
Da ngay sonn mais mënoo ci dara.
Du amaat ngay wax.
Nga ni?
Am na ba pare, du amaat ngay wax.
Waaye da ngay sóob.
Yéen doo leen ay bandi ngay taxaw sama kanam
di yow looy yow. Dama ne la doo dërëm yow du yaa ceer, man ak yow la.
nga naan ma
Te yow xam nga ma, xam nga ma yow.
Su nekkee maa ngi dana métti lool ci yow.
Su ma amutoon lu may seet bala maa jógee fii defal la bagage. Xam nga bu baax ngay dof dof. Yow da ngay moo too bandi yow.
Man dama wax ak yow parce que Yow coogu nga, man awma lu may wax ak yow.
Ngay ñàkk fayda mel ni góor jigéen ñi si la li nga def nii ci ñàkk fayda. Xool nga def sa bopp Ñàkk fayda waaye merde waaye
la neexee. mais yow.